Nettali na xibaar bi ni Imaam Mouhamadou Mokhtar moom ak nettali si gémmiñam boobu ak léegi matul 2 semaines. Maam Yoro Ndeela dafa wax ni bokkoon na nag ci ñi nga xam ne Seydina Limaamu da leen daan yónni lu bari, surtout ci biir dëkk bi, ci biir lébu yeeg yooyu. Nee na dafa amoon benn waay ci mbokk yi dëkkoon biir Yoof. Dafa bañoon Seydina Limaamu. Noonoo woon ko xeetu noonoo goo xam ni nëbbu ko woon sax. Da ko doon fésal, ñëpp dañ xam ni kii dafa bañ Seydina Limaamu. Nee na waa ji, kër gi mu dëkkoon dafa nekkoon kër gu xaw a modeste, xaw a ñàkk solo tuuti, ràpp daal. Soxla woon ñu defaraat ko, saytuwaat ko. Mais xëy na néew doole moo tax mu bàyyi woon ka ni mu mel. Nee na un jour Seydina Limaam daf ko woo, moom Maam Yoro Ndeela, boole ko ak yeneen ci saxaaba yi. Ne leen dem leen ci kër diw. Mooy waa jooju nga xam ne dafa noonoo bàyyi lay te nëbbu ko.
Nëbbu ko.
Li ma leen di digal mooy yeesalaat leen kër gi ba mu jakk, ba rafet, ba mel ni kër gu bees taq. Fekk loolu defu leen ko, bu leen ñëw. Nee na ñu xëy ci kër ga.
Est-ce que
Nekk ci kër ga, nekk ci kër ga, nekk ci kër ga ba kër gi rafet.
Macha Allah.
Ba mel ni mu war a ne mel. Waa ji xam na ni ñii Seydina Limaam moo leen yebal.
Sang bi.
Waaw, sang bu tedd moo leen yebal. Mu ne leen instant yo kersi jàpp na ko. Mu ne leen ku leen def loolu yi? Ñu nekk Limaamu de moo ñu yabal pour ñu defal la lii ci kër gi. Ah, mu ne leen boo leen demee na ngeen ma ko santal bu baax, gërëmal ma ko, sama xol sedd na. Te boo leen demee na ngeen ko wax mu baal ma àq.
Est-ce que
Maam Yoro nee na bi ñuy ñibbi si ñoom, ñu ngi fekk Seydina Limaamu ci buntu kër gi mu leen di gàttandu. Bi ñu ñëwee mu ne leen alors naka kër ga, ba defar ngeen ko ba mu jag comme ni ma ko bëggee woon? Ñu nekk defar nañ lépp ba mu jag comme ni nga ko bëggee woon. Mu ne leen waa lu mu wax? Ñu ne ko nee na de mu ngi lay sant bu baax, mu ngi lay gërëm te xolam it sedd na ci yow. Mu ne leen lu mu wax laa wax. Ñu daal nekk ah, wax na ni tamit nga baal ko ax. Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Maam Yoro nee na ñoom xamuñu woon lan moo tax bàyyi lay di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Xamuñu illa bi lan moo.
Xamuñu woon illa bi. Mais après lañ ko comprendre. Parce que 2, 3 jours lañ ci teg waa ji génn àddina.
Est-ce que
Ñu xam ni maanaam kooku noonoo gi mu noonoo Seydina Limaamu te jéggaluwu ko, baalu ko àq, bis bu ci deewaale woon suñu borom lakk ko, amul werante.
Dafay
Te bàyyi lay yéenewu ko loolu.
Est-ce que
Non violence spirituelle.
Spirituelle.
Moo tax bi mu nee na nga jéggal ko, bàyyi lay sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Meloon ne ku ñu yenoon ba yeewu ko ne alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin.
Tubaarkalla.
Mooy koo xam ne suñu borom daf ko binde woon ngir yërmandey jaam ñi.